Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seenaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Su ma ñëwee sa diggante ak Tapha Tine ba pare, naa la wax ci ñaari revanche yi nga gën a bëgg, ndax gars yi dañu foog ne Balla Gaye instant bi combat bu bees la bëgg, te man dégg naa Balla Gaye combat revanche rek, am na combat revanche boo xamante ni moom rek lay wër.
Déet waay.
Dinaa ci ñëw léegi, mais sa diggante ak Tapha Tine aussi, combat boobu joxe nga ci sa bopp dafa mel.
Waaw, parce que boobu ba ma jugee sama combat ak Boy Niang, man toog naa di lëlu, di entraîner, nekk ci lu ma nekk pendant ay mois, kenn gisuma, nekk ci lu ma war a nekk rek. Boobu xam naa ne combat bii di ñëw, bu ma xamaatee du yomb, ndax Sénégal yi duñ ma may dara, sama supporter duñ ma may dara, moom daan rek ba yaa ma gën a xam.
Ñu proposé la ay adversaire pour bëggoon Balla Gaye génnaat. Aziz wax na ko ci biir vidéo bi, nga ne nañ ma jox Tapha Tine.
Waaw.
Nee na yow yaa ni Tapha Tine nga bëgg a soxla parce que da nga bëgg a def retour.
Waaw, mais xam nga sa retour boo koy marqué, da nga koy marqué fi nga xamante ne jar na marqué. Tapha Tine nekk na fi pendant des années di bëri di daan, kenn mun koo yëngal, kenn mun koo def dara. Donc moom aussi Yàlla dogal na ci ma war koo jox revanche. Ci revanche boobu nag moo ko jox, donc Yàlla boole ñu. Aziz proposé ma ay adversaire, ma ne ko noonu, man Tapha Tine laa bëgg. Ba mu ne wutal Tapha Tine, baax na.
Mu nee na mu reetaan la ni la.
Waaw, mu ne Waaw, mu wax na ma ko, laaj na ma ko ñetti yoon.
Est-ce que xam nga li ngay wax?
Non Amar, yow Tapha Tine nga wax quoi? Ma ne ko waaw, Tapha Tine. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Mu xëyaat suba lante, mu ne ma Tapha Tine nga wax ba léegi wala yaa ngi ci wala mu wutal yeneen adversaire? Ma ne ko Aziz, mu ne ma ne ko Tapha Tine laa bëgg a bëre, ba ma jox Tapha Tine nga jox ma, mais bëgguma keneen ku dul Tapha Tine, parce que adversaire yooyu rawee naa ci làmb lu bëri bëri bëri. Donc man bu ma dee ñëwaat, même bu ma daanee sax du safe ci li ma jàpp, du safe, parce que dañ naan moo ko mën, dañoo ñëw pour lancer waat ko.
Wala ñu ne 1-1 la, waaw.
Waaw, dañoo ñëw pour lancer waat ko. Ma ne non, amul problème, nañ ma jox Tapha Waaw, man ne nañ ma jox Tapha Tine.
Soo daanee yow, ok.
Après Yàlla dogal na jox moom, ma bëri moom daan ko. Maa ngi koy nuyu en passage, am de Moustapha.
Mais nee na la ci condition yi lay nangu nga jël ci combat bi, ci ay conditions.
Waaw.
Nangoo def 6 mois INSEP, nga ne ko nañ ko def 3, nañ ko def 4.
Non, xam nga IMSEP, bon, moom dafa wax rek, xam nga genre moom léeg-léeg bu bëggee ma def lii, léeg dañ koy toog waxtaanee ko aussi. Donc moom comprendre na baax na métier bi, wala tey nit sax buy nekk ak moom da nga naan ko lii ak lii, buñ ko defoon lii ak lii, après ñu waxtaan ci. Mu ne ma bi passé dañu bëgg nga def 6 mois. Man ko non, 6 mois dafa bëri, parce que tey jii, tey bu fekkee 6 mois nga fa def, war a fàtte contact beeg yu ak yëfu làmb, day xaw a difficile. Yàlla dogal nag ñu def 5 mois, 6 mois la ñu wala 5 mois.
5 ah.
Waaw, 5 mois lañ ko def, presque 5 mois lañ ko def. Def nañ fa 3 mois, après ñëwaat defaat ay mois.
Diggante bi nga defee ak Tapha Tine signature arène nationale ba gars yi naan Balla def na erreur ci lu mu dugg ak bi mu génn ci ndox mi. Bi nga demaatee da nga yokk li nga doon liggéey, nga dem dañ may yokkal sama masse wala lan?
Non, man rythme bi ma nekk rek laa nekk ko, parce que xam nga làmb moom dafa am première partie, deuxième partie ba troisième partie. Donc dañoo nekkoon ci première partie bi di liggéey physique bi ak endurance bi, xol bi, résistance bi, parce que gis nañ Tapha Tine boxe bi ak yëpp daal. Mais après ñoom peut-être dañoo jàppoon ne man damay yokk masse wala damay jóg pour mën a toll ak moom quoi. Pour voilà, pour jaay affaire doole ak yooyu. Bon, ñu adversaire yi, gars yi gis ko, coach yëpp gis ko, mu ñëwaat ñu gën a liggéeyaat li ñu doon liggéey, renforcer rapidité bi, boxe bi, puissance bi, yëkkati luur, def yoo xamante ne daal mooy loolu. Yu bëri sax génnewuñ ko, Man maa ngi leen nag, il faut ngeen am yenn image yoo xam ngeen ko ciy génnee, parce que làmb nag ñi dina bëree ba pare ak stratégie am. Teg léppam, ñu ne lii moo tax ay gàllaaj ak yooyu. Maa leen nag yenn vidéo il faut ngeen génnee ko, yenn boxo yi sax yi ma doon def ak mouvement de corps yi la ñu gis ne kon lii da ko répété, da ko mën a bëre. Mais am na yoo xam ne sax buñ ko génnoon da nga naan kii dafa dañ koo liir ba xam ne lii lay def, ñu defee ko nii. Parce que boobu coach yi taxaw nañu étudier ko bu baax a baax, xam dayo bi nu mu toll, kii bu defee nii lii moo ko ci war a fekk, kii bu defee lii moo ko ci war a fekk, ak man lan laa war a réactionner. Donc vraiment il a bon coach, di nuyu Moussa Fall, Dabaya ak Bakary.
Mais sa fit nga doon demee ci combat boobu wala sa liggéey? Parce que tamit bu ngeen sumee ko, Tapha Tine ni mu la ëppee noonu, Balla Gaye ñëw tam, surtout dal bi, te xamuñu loolu ci Balla Gaye. Balla Gaye bu ñëw stade di dal.
Mais Tapha Tine moom mos a ëpp ah. Tapha Tine Non, Tapha Tine bañ doon bëri mbapat sax, xanaa kon boo gisoon na nga naan déedéet.
Mais ni mu la ëppee bii baa dafa kii.
Bañ doon bëri mbapat, macha Allah, moo gënoon njool bu baax a baax. Sut ma bii tamit noonu. Waaw, seen premier combat arène rek lañ xaw a tolloo noonu. Mais boo am mbapat bi noonu la mel ak bii tamit noonu la, parce que boo liggéey mooy dëgg, liggéey naa loo xamante ne mun naa doon faux nègre, faux nègre mën naa wax nekk. Am doole joo xamante ne moo gën ëpp masse beeg yooyu.
Doole biir.
Waaw.
Ñu bari nag dinañ Balla Gaye ak staffam bi duñu jàpp Tapha Tine ci gàllaaj, dara doxul.
Non, du question gàllaaj.
Dara doxul, wet geeg ah ginnaaw geeg.
Ñu ne maanaam.
Dañ koo liggéey. Parce que am ñu dañ koo liggéey.
Non, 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 xam nga làmb nag, il faut que ñu comprendre da ngay maam bu ñu seetaanee combat Tapha Tine yi ci ginnaaw ak seetaan sama combat wala ak aussi tamit qualité bëri yi li nga xam ne am na différence que ni lii sax du gàllaaj. Tapha Tine, bon, Yàlla dafa dogal ak nu mu toll, dayo bi dafa yéex par rapport ak man. Donc loolu buñ ko xoolee rek luñ war a xam ne sax affaire gàllaaj am.
Kon ci bëri nga ko daan ak ci rapidité.
Ci liggéey laa ko daane, ci liggéey ak ci stratégie laa ko daane.
Mais xeex bi, lan moo tax moom amul woon possibilité xeex?
Parce que maa gën a gaaw loxo, wax nga ko léegi, ni mu ëppee dafa ëpp.
Bari.
Est-ce que tey moom mun na sato taxaw dóor? Moom buy sato tey, bu ñu doon sato, mun naa dóor quatre coups, moom muy dóor benn coup. Kon ñun liggéey nañ loolu, vidéo yi gis ngeen ko. Liggéey nañ loolu. Liggéey rapidité bi la ñu war a gën a liggéey ak résistance bi. Boo dee combat bi attaqué nañu, bu ñëwee dañ koy téye, bu ñu bëggee mu génn génn, bu ñu ko bëgg a bëreloo bëreloo ko. Kon maanaam ci loolu ñu def noonu yëpp, parce que dañ ko liggéey, dañ ko entraîné, puissance, résistance, maanaam ba liggéey nañ daal, bëgg ñëw nettali, mais liggéey nañ.
Mais dañu gis ni Tapha Tine, boo xool même poids lamb ak Bombardier, te Bombardier peut-être Tapha Tine moo gën a gaaw peut-être. Mais lan moo tax doo réussir loolu ci
Xam nga nag bëri yi dañoo bokkul. Am na ñoo xam ne comme par exemple tey làmb ñii ay stratégie lañu doxalee. Tapha Tine tey moom bu ñëwee day bëgg a wane jom ak njàmbaar ci man. Mais am na ñoo xam aussi tam bu ñuy bëreeg tey, boo seetee Bombardier ni muy bëreeg man ak ni muy bëreeg keneen du benn. Moom bu ñëwee day tey boppam rek, parce que xam na ne man damay ñëw. Donc stratégie noonu la, làmb noonu la, kii da nga koy gën a bëre moom nii, kii da ngay bëre moom noonu. Waaw.
Stratégie bi ngay tegal Tapha Tine moom la la Bombardier di tegal.
Non, Tapha Tine day ñëw bëre, mais kii ñëwul bëre. Moom ba comprendre ma ne nga xam ne.
Maanaam kon Balla kuy bëre la gën a mën a bëreel, kuy dëggal boppam.
Bërekat.
Nga gën a mën a bëreel.
Waaw, xam nga bërekat day da nga xam ne kii day bëre, mais ku dul bërekat sax mun nga bëre ak moom daan ko. Mais bërekat ak mbër ak mbër, maanaam nga xam ne da ngay bëgg bëre muy bëgg bëre bi, parce que day jeex.
Si.
Donte na sax da ngay ñëw pour bëre, mais stratégie la rek.
Stratégie la.
Voilà.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.